Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mais Abdou.
Mbay borom dëkk bi.
Mais Abdou Galas.
Mbay borom réew mi.
Sa AGM nga àndal.
Waaye Mbay waay.
Waaw.
Borom dëkk bi.
Waaw.
Yow daal nii rek. Nii rek.
Fu ne laay fël fu ne.
Topp topp kaa rek.
Mais Abdou nag gëj nañ laa gis si affaire yi nag, gëj ngaa organiser bés de. Mais xanaa gars yi dañ laa jo jekku nag. Xool li nga doon téye Grand Dakar, dégg naa téye ko rëmba. Fu nekk nii.
Mbay, xanaa nekkoo ci réew mi Xanaa nekkoo ci réew mi.
Tarba lañ dénk affaire yi. Yow lañ ko joxoon, mais Tarba lañ nanguwaat nañ ko jox nañ ko Tarba vraiment.
Léegi Tarba dina ko jël joxaat ma ko.
Ah waay waay, di jël ko waay. Ah, Tarba fi mu nekk nii mi ngi dem Sorano fi mu nekk nii.
Mais cey le 16.
Le 16 luy xew?
Lu rëy. Lu rëy. Defal cey, waxal cey le 16 rek.
Ah, lan mooy xew? Man nga xamul lu xew fi mu nekk nii.
Mais oui, ma Mbaye. Defee ko comme ni mu la waxee rek. Cey le 16 rek.
Non, foog mu wax ma lan moo tax Tarba Mbaye nangu Grand Dakar fi mu nekk nii, lan moo tax.
Joxaat na ma ko.
Non, joxaatu la ko ah.
Le 16 incha Allah ñu ngi jëm cosaan.
Mais am na kañ ngay génnee album?
Mbay, xanaa génnewaat album.
Waaw, kañ nga koy génneewaat?
Ah, incha Allah léegi rek.
Ba ñaata album nga am jamono ji?
Benn album la am na.
Deuxième bi kañ la?
Deuxième bi léegi ñu ngi siy liggéey, ñu ngi siy job lu am solo. Ñu ngi siy job lu am solo.
Ana Galas?
Ma léegi la fi jógee léegi.
Ah, yéen a ngi ànd ba tey?
Waaye bañ a ànd lii loolu. Yow nit nga doo laaj laaju nit.
Ah, yéen a ngi ànd ba tey?
Waaw, yow lay laaj laaju nit laaj
Dégg naa nag, dégg naa nag, xaw ma anniversaire, xaw ma nu mu tudd, ngénte yi ak kii yi, dégg naa yow moom fu nekk nii ay 1 million ngay laaj.
Ah.
Ah, moo tax loolu?
Waaw, mais ñi ma koy fay bëgg nañ, dañ ma koy bëgg a jox, dañ ma koy yéenee jox rek.
Ah. La ila doo ko wàññi tuuti moom dégg
Ñi may fay loolu ñoo ma bëgg a jox loolu. Ñoom ñoo ma yéene ne Abdou Galas, yow boo laajee 1 million dañ la koy fay, nga tëggal ñu mariage wala nga tëggal ñu xew.
Kon mariage yow 1 million bu tëggee?
Waaw.
Abdou Galas, 1 million ngay tëggee nii nii fermé gis nga, fermé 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 1 million xobe.
Mais yow jaralu ma la 1 million. Yow man maay sa woykat, waxuma la ko woon. Waxal rek.
Non, yow Waaw.
Yow maay sa woykat, waxuma la ko. Ñeneen ñeneen topp nii rek, mais yow man maay sa woykat.
Mais kañ ngay jéngu Almadi?
Almadi dugg naa fa, duggaat fa, duggaat fa, mais dinaa fa dugg nag temps yi.
Nii nii nii.
Incha Allah.
Ay nekk daas na de, ay Momo Dieng fa nekk, ay Sidi Diop, ay Wally ñoo ñoom, oh. Daal ñooñu jaaxal nañu.
Booy, ragaluma loolu nag.
Viviane dugg si na jamono ji.
Ah, mais ragaluma loolu, day may ñëw def li may def rek, dox sama dox.
Kañ lañ ko wax nga dugg Almadi nag njëkkante ko?
Incha Allah bu ñu paree rek, suñu paree cosaan bi ñuy waajal nii, incha Allah le 16.
Ah, cosaan
Le 16 décembre ñu ngi joué cosaan.
Wala Ndiaga jox la cosaan sax bu koy
Le 16 décembre ñu ngi fa incha Allah. Le 16 décembre ñu ngi fa incha Allah. Suñ fa jugee nag moom incha Allah dinañ dugg Almadi.
Mais Ndiaga da la koy jox sax samedi wala?
Le 16 am naa fa bis bu mag cosaan. Ànd ci ak 100% Abdou Galas, ànd ci waa Grand Dakar, ànd ceeg ñiy béggee Abdou Galas.
Mais mbaa du takkaleeg takkaloog bu Sorano kii bi Tarba Mbaye bi?
Waaw, mais bu taxalee tamit garaaw.
Eh, am non, loolu moom Ndiaga Tarba Mbaye laay bañ nga ci ko parce que Tarba dafa danse quoi.
Ah, mais Abdou Galas ngay waxal nag.
Dégg naa nag yéen ñaar da ngeen a dóorante yàgg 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 Tarba.
Eh, kooku
Xuloo bu méttee métti ngeen xuloo. Mais la war a ngeen xuloo?
Amuñu problème, yow musiba nga.
Barke Rasulullah, mais Tarba nag ñëpp la xuloo. Ñëpp.
Amuñu ba mais Mais amuñu problème man.
ñëpp la xuloo. Mais dégg naa nag match derby la yéen ñaar.
ndax man Man ak moom dañu bokk lu ñu bëgg quoi.
Ah, dégg naa dëgg.
Moo tax amuñu problème.
Dégg naa dëgg. Non, soo ngeen bokkee lu ngeen bëgg, jàmm du fa am. Naanaam ay reyte rek.
Non, jàmm rek la ñu, jàmm moo fa nekk nag.
Wala ngeen bokk fan
Ah waaw, ñoo bokk ay fans, mënuñ parce que ñoo dëkk.
Mais Tarba du dégg sa wax, yow doo dégg waxu Tarba daal, yéen ñaar.
Waa mbay mii lii maa sa jàmm la, xanaa dañ laa yónni ci man nag.
Ah, Tarba.
Waa jële kii, jële waa ji, xool waa ji.
Mais moom dañoo am problème ak Tarba, du ngeen jubóole?
Waaw, amuñu problème de.
Waaw, non, mais.
Amuñu problème.
Billaay yaa Tarba nan la fi mënee nekk foofu?
Waa mbay, bala ngaa bëgg ñu am problème.
Ah, du ngeen wax lu
Ah, da nga bëgg ñu am problème.
Wër naa la.
Dama ni
un mois yoo xamante ne yow laa doon wër.
Yow topp kaa ngay def.
Mais damaa dégg ne wax, mais tiim naa Tarba, Tarba di ma reetaan ba daw. Comprendre nga?
Dina la Waaw.
Kar naa ko. Kar naa ko.
Foo ko kar?
Xaw ma Madina, xaw ma Kër Massar, mu gis ma rek daw.
Day daw.
Comprendre nga? Mais yow
Day daw parce que xam lu tax muy daw? Wax yi rëy yi ngay wax moo tax muy daw. Man nag loo wax dinaa dama lay tontu. Loo wax rek, boo nee un, man la deux. Man gis nga ni ma bette, mënu ma génn bu ma xaw ma fu may jaar.
Mais Père Moustapha Mbaye nag, wax naa ko mu woo la, mu woo Tarba, woo la, ngeen toog ngeen ñaar waxtaan.
Ah, yaa koy waxal.
Ah, loolu dañ Ah, mais Il faut mu woo leen yéen ñaar, ngeen toog leen taaj leen.
Yaa wax loolu, père? Yaa ko wax. Waaw, vraiment Tarba nag moom, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème.
Ah.
Suma rakk la, suma xarit la, wax dëgg Yàlla.
Ah, sañoo ko woo de.
Waaw.
Moom sañoo ko.
Barki dem moo Njaay rek laa koy message bu mu nekkee ci kaw bi.
Ah.
Waaw.
Mais est-ce que invité na la si kii woon Sorano?
Sama Sorano rek dama ko invité mu ñëw def fa lu rëy.
Mais moom woo na la.
Déglu ma nag, may déglu ma expliqué la. Sorano bu ma joué bi passé, dama ko invité mu ñëw partagé ak man woy, def fa lu rëy, dem ñibbi. Moom bu dee tëgg Sorano, ah, xam nga ne man maa ngi ci Way woo.
Mais woo na la. Woo na la.
Woo na ma kay. Woo na ma, invité na ma. Moo tax ma ne la topp kaa rek ngay def yow.
Sorano bi maa gañe marché bi. Su ma la fa gisul, damay toppaat kaa bi si suba si. Su suba si kër sa kër laay Su ma la fa gisul.
Di nga ma fa gis. Dama ne la Sorano bi di nga ma fa gis.
Xam nga ni man kaa li ma jaral.
Waaw, léegi dama lay wax ne man di nga ma fa gis. Yow kaa rek ngay topp.
Ah, waaw, maa koy couvrir, waaw.
Sànq sànq la naan la kaa boobu dama koy jël sànq bi ñuy génn si biti yow.
Waaw, baax na. Léegi gars yi, Abdou Galass a ngi nii, yéen a ngi nii. Su ma ko gisul si guddi Tarba bi fajar, xaar leen ma.
Danaa ñëw, danaa ñëw.
Waaw, baax na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.